Tey nag dañu ñëwaat ci beneen waxtaan, macha allahu, ci fàttalante. Dafa am loo xam ne ni dafay dal jigéen chaque weer, muy lan? Muy dafay gis mbaax, muy dafay gis règle chaque weer rek da koy dal. Ci bu wéree nag, dara dalu ko, normalement chaque weer war na ko mën a gis. Léegi nag boo ko gisee, jigéen bi nekk ci biir néegu sëy, nan la war a comporté woo ak borom këram? Waaye borom kër gi tamit nan la war a comporté woo ak li nga xam ne ni mooy jabaram ci période règle? Ndax dañuy foog ne moom boo gisee règle rek, bu xasee ba commencé wàññeeku rek, yow am nga droit sëy ak sa borom kër, alors que tamit du noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla waxoon na ko ci suuratu Baqara, mu ne ko: wa yasalunaka anil maxiidi, mu ne qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa iza tataharna fa'tuhunna min xaytu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam dinañ la laaj, dana nañu laaj. Lan lañ koy laaj? Mu ne anil maxiidi, ci règle. Mu ne xul huwa azan, mu ne waxal ni loolu sobe la, mooy deret bi mooy sobe. Ndax li tax deret bi nekkul sobe, ñu mën ko comprendre, deret bi génn ci jigéen kese mooy sobe. Ñu ngi ci jaajëfal bu baax a baax Oustaz Ousmane, ñu ngi koy seetaan fan yee ci benn télé, macha allahu, mu wax ci lu am solo. Mu ne jigéen waru gis règle, rëy na jigéen di wax naan man setuma. Nee na déedéet, loolu jigéen waru koo wax, ndax jigéen du sobe. Te muy dëgg, jigéen en tant que tel du sobe, déedéet. Deret bi génn ci moom rek mooy sobe. Kon lépp mën nañ ko laal ba mu des fi nga xam ne nii fa la deret bi di génne. Ndax bu njëkk jamonoy maam, bu jigéen gisaan règle rek, dañuy jàpp ne jigéen ki yépp sobe la. Dañ ko daan jël tëj ko benn côté, bàyyi ko foofu, lekkam ak naanam moom yépp fa la koy fekk ba mu set, ñu doog koo génne indi ko ci biir nit ñi. Non, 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 du noonu. Jigéen du sobe. Ëpp na nit naan man setuma, ne sax duma laal téere sax wala nangam wala tey julliw ma sax moo gën a correct nga naan setuma. Nee na ëpp na ci nit di ko wax, te muy dëgg. Kon jigéen bu tolloo foofu na xam ne moom dafa nekk ci période règle, mën na def ak boroom këram lépp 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 ba mu des fi nga xam ne ni fa la deret bi di génnee, mu bañ ko faa def. Comme boroom kër gi tamit ñu comprendre ko noonu, ndax Yàlla moo ko wax ki nga xam ne mooy yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ne dinañu la laaj ci règle, waaye waxal loolu kese mooy sobe bi. Mu ne nag buñ fa tolloo, mu ne nañu sori jigéen ñi, mu ne nañ leen sori ba ñu set. Mu ne nañ leen sori. Sori bi nag du question nga isolé sa jabar wala nga beddi ko wala nangam, déedéet. Sori ko ci sexe dong lañ la wax, mooy que ni mën nga fóon, mën nga raayante, mën nga def lépp ba mu des jël sa sexe def ko ci sexam, jël sa awra def ko ci awram. Loolu kese lañ la ci tere, mais leneen lu ci tegu amul benn problème. Mën ngeen a def lu ne, mën na la nekk di la defal ba nga jouir, mën nga ko cee nekk di foog moom ba mu jouir, mais sa sexe bu mu dem ci sexam, loolu kese lañ la tere. Mu ne nag bu ñu setee ngeen doog a sëy ak ñoom. Set bi nag du tey dama gis règle, règle bi jeex na rek ma sëy ak moom. Dangay bàyyi ba mu set, ba deret bi jeex, ba mu sangu set ba pare, nga doog a sëy ak moom.